Internet yi, buur a ngi leen di nuyu. Tey nag débat bu cuqa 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 cuq lañ fas yéene amal. Kiñ ci àndal, booy bi xam nga ko, Fadam.
Waaw.
Nee
Yaay cuqali.
Man maay cuqali.
Kii
kii mooy sàppali. Xanaa kon yow yaay ruusi.
Déedéet, poobaru doom.
Poobaru doom.
Alias poobaru doom.
Kon nag plateau bi alias poobaru doom ak cuqali ak alias sàppali. Waaye gars yi ñoo ngi fi biir 2S.
Waaw, ñu ngi waajal booy xaw wanal gars yi.
Non, ñun.
Gaa gis nañ ko, gaa gis nañ ko.
Ah, gis nañ ko.
Poobar doucement rek.
Maa ngi jégalu.
Yàkkamti ngaa attaqué, yàkkamti ngaa xuloo.
Maa ngi tuub.
Mais sàppali.
Waaw.
Aziz Ndiaye yëngal na gém bi.
Waaw, maa ko jëli.
Sàppali, defe naa ni loolu bokk na ci say investigation.
Waaw, xam nga man nag ci alaaji ci seytaane yu mag yi laa bokk.
Waaw, yow moom xam nga Iblis dafa am, mais rajim dafa am.
Yàlla wallaahi.
Yow tuddee naa la rajim. Mais Fadam.
Waaw.
Waa kër Modou Lo yi lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu. Nee nañu Aziz Ndiaye li mu wax c'est du logisme total. Ndax Modou Lo xeex couronne am, alaaji Poobaru doom, ba nekk roi des arènes, nga bëgg fi créer beneen couronne, loolu soxor la.
Parce que Balla Gaye mbërëm rek. Aziz da Aziz li mu fi wax yëpp waxu Balla Gaye sama mbër la fi wax. Làmb ji roi la am. Roi bi CNG moo ko désigné woon ca jamonoy Manga 2 ñu ne.
Waaw, mais est-ce que roi yii la?
Waa xataa ba tey roi moo fi ne, ndax kat daan Manga lañ daan, keneen daan kooku, keneen daan kooku, keneen daan kooku, ba ci fii Tyson daan Manga, ku daan Tyson Bombardier, ku daan Bombardier Yaxya.
Waaw.
Ku daan Yaxya Balla Gaye, ku daan Balla Gaye Bombardier, ku daan Bombardier Eumeu Sène, ku daan Eumeu Sène Modou Lo. Modou Lo mooy roi des arènes. Aziz dafa wax li mu maanaam moom idée bi mu am.
Waaw.
Daf ko war pour ñu concrétiser ko, day dem CNG.
Waaw.
Wax ak waa CNG, ñu xool naka la ñu mën a fexee ba Modou Lo indi couronne am, teg ko en mettre ko en jeu. Modou Lo indi couronne am, mais ñu mettre ko en jeu, ñu jéem a xool nu ñuy organiser tournoi boo xamante ne ku ko jël di nga weesu roi, mais empereur ngay doon. Mais diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, c'est pas à Aziz di teg couronne wala di teg dara pour désigner kan mooy empereur. Du Aziz moom mooy désigner kuy empereur ci làmb ji.
Yow buur, loo gis ci li Modou Mbaye wax?
Xam nga man Modou d'accord ma ak moom.
D'accord ak Modou Mbaye?
Déedéet, Modou xam naa ko, jihadiste la, day teg contre-pied.
Rek rek, waaw.
Mais xam nga man lu ma gëm.
Waaw.
Mooy tey bu ñu nee Modou Lo roi des arènes la, Balla Gaye da ko daan deux, da ko daan deux fois. D'accord nañ ci loolu.
Waaw.
Bu ñu nee Modou mooy le roi.
Waaw.
Balla Gaye deux alias Fawzeyni daf ko daan deux fois.
Waaw.
Donc buy nekk roi tamit ci kanamu Balla Gaye 2, wala xëj na da ngay exempté loo Balla Gaye 2.
Balla Gaye bi mu nekk roi, Eumeu Sène lan la woon?
Waaw, yaa ngi wax waxi seytaane, yaa ngi jaxas sama xel de. Yaa ngi jaxas sama xel.
Bi Balla Gaye di nekk roi, Eumeu Sène lan la?
Man li ma jàpp mooy, waaw, man teel buur teel jàppal man li ma jàpp mooy man mi jël Aziz Ndiaye mu wax. Man ak ci sama xel mu ñaaw tuuti, damaa jàpp ne Aziz dafa am lu mu bëgg.
Ay pexe moom lal na waxam ji, loolu moom d'accord.
Li ma jàpp ne moom la Aziz bëgg mooy Aziz daa am benn vision bu muy xaar ci diggante Modou Lo le roi des arènes ak Siteu.
ak Balla Gaye 2
Man damaa jàpp ne Modou Lo lii mu teg ci combat wu Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2, mu ngi am ci combat wu Siteu ak Modou Lo bu jeexee.
La fay xew.
La fay xew.
Waaw.
Mu ngi basé wu ci combat ak Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine ku daan.
Waa léegi alaaj sàppale, wax ji nga wax tey na xel, waaye ba tey convaincre Waaw.
Man comprendre ma lu
Dama ne.
Waaw.
Ci xelu Aziz Ndiaye, man li ma jàpp ne moom la bëgg a wax.
Waaw.
Mooy combat wu Modou Lo Siteu.
Waaw.
Waaw.
Siteu mën naa daan Modou Lo nekk roi des arènes. Modou Lo mën naa daan Siteu.
Continuer.
Continuer nekk roi des arènes am.
Bu Siteu daan.
Te avant Modou Lo di nekk roi, avant Modou Lo di jël Siteu, combat Modou Lo Tapha Tine sori woon nañ ci.
Waaw, d'accord naa.
Fii ku fi nekk roi yaay choisir ki ngay bëreel.
Mais loolu moo tegul fenn.
Mais Modou, non,
Loolu
loolu day yàq lamb.
Loolu waxi naq saale la.
Roi bu mus a nekk Dakar, roi bu mus a nekk ci làmb ji.
Waaw.
Yaay choisir ki ngay bëreel.
Mais nag day toll foo xam ne làmb moo lay imposer mbër mi ngay bëreel.
D'accord loolu.
D'accord naa.
Waaw.
D'accord naa. Dafay fekk ni da nga dañuy toll foo xam làmb da lay imposer mbër mi ngay bëreel.
Waaw.
D'accord naa.
Mais roi buy noppalu ak gi daw tamit, man mosuma ko gis.
Déedéet, fii amul roi buy
Man roi noppalu.
Ah Modou loolu woon day noppalu.
Déedéet. Modou Lo si 51 jours la bëre ñaari combat.
Après après daw Tapha daw Tapha Tine ñu jox ko Siteu.
Modou Lo li mu def ci roi des arènes Faraluma Modou de.
Waaw.
Xam ngeen ne du sama mbër.
Waaw.
Li mu def ci roi des arènes, roi des arènes mosu ko def.
Mooy la
Moo ci gën a réussir.
Ci 51 jours la bëre deux combats. Daa daan Ama Baldé ci 51 jours la daan moo Waaw, may ma rek, ci 51 jours la daan ñaari meilleurs, les deux meilleurs espoirs de la lutte sénégalaise.
Daan ñaari jànku lamb. Daan ñaari jànku lamb. Daanu
Waaw.
Ci 51 jours.
Lu ko tax a daw Tapha Tine?
Day dawul Tapha Tine de. Est-ce que gis na promoteur bu ko ci fay xaalis?
Ah kay, gars yi.
Est-ce que d'accord na ci liñ koy fay? Ku nekk booy dugg ci mbir am aw non, ku ne booy dugg ci mbir day am lu tax nga dugg si.
Moom danoon day
Tey jii Modou, tey jii day waxante dëgg, tey Modou Lo bu doon bëreeg Tapha Tine nii pour yéen ay la, mais da ciy laaj cent lu mu bon bon da ciy laaj 150 millions. Ndax bu si daanoo mu xam 150
Mais man am na lu ma xalaat tamit ci benn côté.
Loo xalaat?
Man dama jàpp ne Aziz Ndiaye am na leen lu mu réussir tuuti ci benn côté.
Mooy lan?
Aziz yëngalaat na affaire bi.
Waaw, foofu.
Yëngalaat na game bi.
Waaw, Siteu da doon nelaw.
Waaw.
Te Aziz am na lu mu ci yee.
Non, comment Modou Lo Siteu moom damay wax, gis nga affaire yi dama leen bëgg a si Albourakh fii lu mu tëggul da ngay nelaw.
Waaw, loolu dëgg la.
Wasalaam.
Loolu naan mburu la, waaye est-ce que jàpp leen ni poobar sàppali, est-ce que jàpp leen ni une ultime troisième combat est possible ci diggante Fawzeyni ak Modou Lo?
Xaase daanoo sama interview ak Mo Balla Gaye.
Non, man tiit naa ci loolu.
Xaase daanoo leen sama interview ak Balla Gaye, dem leen seetaan ko.
Ay Baye Ndiaye Baye Ndiaye seytaane.
CICES. Balla Gaye dafa ne ko yow Balla, dem nga INSEPS pour waajal, nga ni yow demoo fa pour benn combat, da nga fa dem pour waajali. Lan la? Parce que affaire bi nekk ci ginnaaw fii parcelle. Affaire bi fa nekk moo lay déranger wala.
Da koy déranger.
Non, da koy déranger.
Da koy déranger.
Waaw.
Waaye léegi bu dee
Modou Lo le roi des arènes day déranger Balla Gaye numéro 2.
Ah, kaay ma wax la.
Man de
Waaw, Modou Lo roi des arènes.
Day déranger Balla Gaye numéro 2.
D'accord naa.
Day déranger Balla Gaye.
D'accord naa.
Te Modou Lo moo liggéey lu tax mu war a nekk roi des arènes.
Waaw, yow kooku.
Moo liggéey lu tax mu war a
Mais bu nekkee roi des arènes du roi des arènes Fawzeyni, na leen wax di dëgg.
Ankay.
Déedéet, ci naka?
Mooy roi des arènes.
Mais ci naka? Mais ci naka?
Fi teg baaraam ma nit.
Roi des arènes boo xam ni.
Waaw.
Sa potentiel maanaam ki ñuy wooyee maanaam daan na la deux fois.
Mais bu Mais bu déglu ma ko foofu tamit.
Salaire boobu Aziz wax na ko commencé.
Modou Lo mën naa nekk roi des arènes Balla Gaye numéro 2.
Ci naka?
Laaj ma lu tax.
Waaw, waxal sàppali.
May sa xër mi ci njob mii dëkk Pikine.
Samba Xoyaan maamam.
Moo daan Balla Gaye numéro 2. Ci baat ak tontu.
Waaw.
Modou Lo bi mu ko jàppee da koo jox añ ak reer noq léwél ak deuxième.
Waaw, moom mi noq woon ak wala ak deuxième. Alias Cukkuli da koo caxabal deux fois.
Waaw, loolu tamit
Ah, loolu kaa la.
Waaye alias Cuquli moom sëtub Samba Xoyaan bii ci Pikine.
Waaw.
Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Fëri maa jigéen.
Moom it da koo cuqali deux fois.
Ñaar yoon la ko cuquli.
D'accord
Maanaam buñ peesee affaire bi ci kii cuquli na kii, kii cuquli na kii, dafa am lu am. Lan moo am? Dañu roi bi dafa topp yoon, topp yoon ba yegg si ci loxo moom.
Mais man li sama problème mooy.
Sàppali.
Ñëwal jox ko loxo.
Li sama problème buur mooy am na lu gars yi di nëbb.
Déggoo li ma la wax.
Buur daa am lu ñu Balla Gaye numéro 2 waxoon Gambia.
Maa ciy jaar.
Lu mu leen waxoon?
Lam ñu waxoon ca picc.
Keroog man la Alaaji Bour Guewel Mbaay mii.
Waaw.
Séeré Jackson ak Moussa Ayda Diop bàyyi Adja Maan ak Ñaamaar.
Déggal lii.
Dëgg la.
Fa la fekk Alaaji Sàppali mi keroog.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Fa la fekk l'ex lion, l'ancien lion.
Balla Beye.
Mborodi.
Mborodi, ancien Mborodi, ancien Mborodi.
Ñu toog ca néeg ba, mu ne ma buur.
Ancien Mborodi.
Ancien Mborodi la.
Mu ne ma buur. Ma ne ko mu ne ma jàppal baax li ma lay wax.
Mooy lan la waxoon?
Eumeu Sène ak Tapha Tine mi dinañu bëre.
Waaw.
Ma ne ko dëgg la, mu ne ma Tapha Tine dana daan Eumeu Sène.
Balla Gaye la wax loolu.
Billahi.
Alaaji Malick.
Déglu ma yeggali.
Yeggal leen, programme am la doon wax rek.
Ne ma buur.
Waaw.
Ma ne ko mu ne ma man ak Tapha Tine dinañu bëre.
Léegi après.
Te dinaa daan Tapha Tine. Ne ma buur.
Noo taxaw leen.
Waay waay, xaaral ma révélé.
Say wax.
Ci xalaatam.
Waxi Balla Gaye la.
Waa si xalaat.
Mais xaaral ma révélé tamit nag.
Waxi Balla Gaye la.
Maa ngi jégalu.
Xaaral ma révélé.
Da ngaa tooy.
Mu ne ma buur, ma tegal la ci bu mujj.
Ban?
Dinaa bëre ak Modou Lo te dinaa ko daan.
Laa Illallah, maa fekkee.
Yaa fekkee?
Bakkan lay laaj.
Maa yaa fekkee.
Bi ko waxee, bi ko Balla Gaye waxee, dama ne ko Balla Gaye, mu ne ko Modou Lo mi nga daanoon ak Modou Lo mii ma gis mi bëre du benn.
Waaw, Modou Lo mee nga daanoon, Modou Lo la woon.
Modou Lo la woon.
Waaye kii Mais xam nga sax man waxe Aziz lu ma jàngatee.
professionnel la.
Poobar dafa ubbi sama xel. Mooy Aziz.
Poobar saf na de.
Waaw, Aziz am na beneen.
Poobar mokk la sax.
Aziz dafa non moomoo Aziz dafa am beneen projet.
Lan la?
Non, Waaw kay.
au-delà de sa déclaration.
Au fait ñun Man nitu, man en tant que nitu làmb, yow lii dérangé wu la naaj bi, man en tant que nitu làmb je remercie Aziz Ndiaye.
Du ma nit. Waaw, profondément.
Maa ngi koy remercier bu baax.
Ceddo la.
Parce que déjà bi làmb dafa amoon ay jamono làmb am fu mu nekkoon. Aziz moo koy indi ci niveau bi.
Moo yee coow li quoi.
Waaw, ñu jékki-jékki dem, affaire bi jafe-jafe am. Père Gaston ñëw. Bi Père Gaston ñëwee, ñëwul moom kese. Aziz da ko accompagner.
Dëgg la.
Ànd ak moom, liggéeyandoo ak moom.
D'accord naa.
Jékki-jékki Aziz effacé wu, bàyyi ñëw.
Dëgg la.
Naan mburu.
Comprendre nga? Ñuy liggéey ci làmb, liggéey boo xam ne liggéey bu am solo, ba pare bëgg a jàppale làmb. Parce que yenn combat yi ak yenn affiche yi, nit bu koy tëgg, kooku dafa bëgg affaire bi ñu nekk mu kawe. Dafa bëgg niveau làmb yéeg, te dañu waxante dëgg. Diggante 2006 ak deux ak tey jii nii, làmb yëngu na fi ba taay de, mais nii mu mel nii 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 gën naa mel nii.
Moom ëffalkat dëgg mën
Mais man.
Mais Aziz léegi nag ci biir loolu yëpp, bi Alburax defaree loolu yëpp ba pare, Aziz dafa am idée wu maanaam classement la bëgg a defar.
Classico.
Classement lamb ji la bëgg a defar, classement. Pour ñu xam kii mooy kii.
Kii mooy Kii mooy un, kii mooy deux.
kii mooy kii, kii mooy kii. Mais Classement boobu munoo koo def à l'insu du roi des arènes. Munoo def classement boobu te Modou Lo CNG moo reconnaître woon Manga.
Qui a reconnu ce roi là, Momo?
Non, Modou Lo mooy le roi des arènes.
CNG moo reconnaître woon Manga.
Damay laaj, damay laaj.
Waaw, CNG moo reconnaître woon Manga.
Damay laaj.
CNG moo reconnaître woon Manga.
Moo ko
Boobu ba tey ku fi daan roi ñun la roi nga.
Yaay roi.
Te amul kenn kuy génn weddi ko.
Mais man li sama problème mooy, li sama problème mooy bëtu Aziz Ndiaye.
Wuyul kii. Sàppale.
Mu ngi ko tekki ne maa tëgg combat bu am visibilité di Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine.
Waaw.
Man Aziz, combat bii ma tëgg di Balla Gaye Tapha Tine, am naa accord Balla Gaye, am naa accord Tapha Tine, ndax maa tëgg Tapha Tine ñaari yoon.
Waaw.
Modou Lo le roi des arènes, amoon naa accord tëgg ko ak ñàkk ko accord, mu bëril jàmbaar.
Waaw.
Siteu amoon naa accord am, mu bëril jàmbaar.
Waaw.
Ba pare mi ngi ak avance am ndax day bëreeg sa Ama Baldé.
Léegi nag am na leneen lu nekk ci suuf.
Ñëwal sàppale.
Mooy Modou Lo Siteu ku daan bu diggante ak Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine bëri ba pare, Aziz am na mille chance ak sponsor yi mu doon wax ak couronne ba mu doon teg, mu teg ko ci diggante ki jël roi des arènes ak Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine ku daan.
Bu boobaa fooy teg Ama Baldé mi jël avance Siteu te Alburax ñu ne jox na ko avance.
Bu leen joxee ñaari avance nag ñoom.
Non.
Bu leen Alburax contrôlé ñoom ñaar ñëpp nag, jox Ama Baldé avance, jox Siteu avance, booba Alburax mooy diriger. Ama du diriger, Siteu du diriger. Alburax boobaa mooy xool li ko neex. Bu tey jii lamb dafa toll foo xam ni man tey jii su ma doon Mansour Ba, Mansour Ba mu ngi ci gém bi.
Waaw, mu ngi ci gém bi.
Mansour Ba mu ngi ci gém bi.
Mu ngi ci gém bi, mu ngi waaw.
Mansour Ba non, mu ngi nelaw. Moom mu ngi Fekk Mansour Ba ah bu doon dem si Yàlla si Gaston Mbengue fëgg na micro yi ba yàgg.
Nelawul de, nit ko méthodique la. Wallaay ndeysaan.
Non, xëy na Mansour dafa am stratégie de travail.
Waaw.
Parce que aussi 2 ans la dafa gum ci làmb ji.
Yàgg gu fi.
Yàggagu fi. Te aussi ñu ngi koy félicité.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, ñu ngi koy félicité parce que mi ngi fii tëgg journée yoo xamante ne nit ñëw na fi 8 ans te tëggu ko fi, 30 ans te tëggu ko fi.
D'accord naa.
Mi ngi yóbbu tëgg na combat royal. Ndax Modou Lo wax dëgg Yàlla mooy loolu. Mais dama laa bëgg a expliquer.
Challenge la quoi, vraiment.
Fi mu toll nii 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 nii. Aziz Ndiaye li mu wax daf ko wax benn. Ci mooy agent wu Balla Gaye. Mooy papaam, mooy léppam.
D'accord.
Comprendre nga? Ñaareel bi daf koo wax ci bëgg a dimbali Balla Gaye, maanaam bëgg fexe Balla Gaye bëriwaat fi combat royal wala ñu ne Balla Gaye roi des arènes la.
Ñëwaat quoi, ñëwaat.
Kon ndax Balla Gaye numéro 2 mën naa mel ni marathon?
Looy wax ni yow?
Question baa ngoog nag.
Mais yéen lu ngeen di wax nii?
Mais la question da nga koy laaj ne technicien.
Xam nga avant moo dem.
Avant moo dem.
Fi mu toll nii Modou Lo bëreeg moom yombul de.
Non, xaaral rek.
Waa.
Poobar avant moo dem.
Modou ay Modou de door na fi benn mbër góos boo xam ni.
Modou ari, Modou ari, xam nga Modou, dama la ni Modou ku nekkul jaay di si doo rek moom.
Dama émission bàyyi ma de.
Muy benn.
Fii du des de.
Gannaaw ma ngi tuuti rek.
Beneen bi ci des booy ñoo ngi ñëw, waay booy da ngeen doon dàq seen plateau, bàyyi leen ñu yeggal suñu yëf.
Suñ plateau waa kay.
Dama ni.
Te nga génne waale ma sama sañse.
Waaw.
Génn fii Modou Mbaye.
Donc fii dàll bi rek laa bëgg mu jëlal ma ko.
Barki Serigne Bamba.
Xalil daa Xalil Diamond Choose.
Xalil
Da leen jox daal.
Xanaa daay man amul ay marakis.
Ay alden.
Papa am na daalu mag.
Ay alden wuyu ma comme yi.
Aldon.
Di ngeen am ngeen.
Genre bii laa soxla.
Yéen ñaar ñëpp.
Ma ni damaa bëgg ngeen déglu ma.
Waaw.
Balla Gaye 2 avant moo dem si INSEPS, nu ma ko tuddee woon?
Fawzeyni.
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 Waaw.
Bi mu demee ba dikk ma gis ko kontaan, nu ma ko tuddee?
Simba le petit lion.
Simba le petit lion.
Ok.
Kon cela veut dire que am na amélioration bu rëy.
Changement, ok.
Changement am na.
Te Balla Gaye 2 mii ma la wax, alaaj sàppali, lépp lu mu mën a am ci àddina te bëriwul ak yaa oustaz bu deewee ba njóobu ko maa defara du tàlli, Yàlla na yéex.
Waaw.
Barke borom.
Buur géwél, lii ma lay wax ni dama la ko bëgg a wax nga dégg ko. Amul benn mbokku Tapha Tine, amul benn staffu Tapha Tine, ba ci am na mu Tapha Tine ba ca Côte d'Ivoire.
Waaw.
Jàppuñ ne Balla Gaye de mën na am ci lu toll nii ki Tapha Tine.
Waaw, démb de benn séeréer wax na ma.
Waxtaan leen, ma wax ak sama.
Démb de benn séeréer de wax na ma ko.
Lu mu la wax?
Xool na ma yàgg ne may buur gewel maa ngi dégg nga naan Balla Gaye Simba Simba Simba. Bilaay barke rok seen boo ko Tapha Tine nee puusal day puus. Ma ne ñoom séeréer si nag ina okki na pogum nag.
Tiit naa ci loolu trop, buur.
Non, man tiit naa ci ah.
Ndax Balla Gaye numéro 2 démb gis naa benn vidéo am boo xam ne nii.
Ah, ak gaaya.
Diggante Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine, combat la boo xam ne nii. Combat la boo xam ne nii nag làmb waat bàyyiwaat xel. Ca bàyyi xel.
Ay dama lay coow
am ci làmb ci titre roi des arènes yëpp, combat Balla Gaye Tapha Tine ko indi.
Waaw, mais
Maa booy sa jub xoolal fii na raa gi jub fii.
Na raa yi jub naan mburu.
Waaw.
Lii.
Li problème mu làmb ba léegi man Modou Mbaye, mooy tey jii ni mbër war a communiquer Ndax man Modou Mbaye, foofu tamit bëgg naa la faa laaj en tant que yow mi nga xam tey jii gis nañu yow yaa ñu gën a nekk à l'aise ci télévision.
Waaw.
Dama gis ne Modou Mbaye, communication léegi dafa bokk ci làmb. Niveau communication fii mu toll ci làmb, yow foofu tamit ban xalaat nga ci am ci diggante Balla Gaye Tapha Tine? Dafa mel ne biñ dajee ci géew bu dafa am niveau bu mu yóbbuwaat làmb bu bokkut ak fii làmb toll léegi.
2010 la may la lay jox rek Modou Lo Balla Gaye ci géew ba alaaj Bekkaay naa alaaj président Alioune Sarr.
Ay li may dégg.
Ay li may dégg.
Âge même bi communication bi, âge a été le pièce maîtresse. Barke Rasulullah.
Parce que loolu daf ci am solo. Parce que mënoo nekk ci géew bi. Yow mënoo nekk ci géew bi, kumpa am fa nga bëgg a wax kumpa bi.
Déedéet.
Déedéet, ne yow garaawal ko rek, nen li may dégg, li may gis, ay ñii li ñuy waxante.
Keroog boo xool dafa relance Balla Gaye de question bi deux fois.
Deux fois.
Est-ce que say supporters nee nañu, est-ce que Balla Gaye de seen bër mënaan bër di daan ba tey?
Day yëngal Balla.
Balla Gaye nag.
Balla borom jikko la.
Dugg ci orgueil bi.
Day
dugg ci orgueil bi.
Orgueil bi jóg.
Waaye lii laa bëgg waaye.
Waaye nag kam yi degel.
Am di Moustapha Waa keroog la say na.
moom. Waa xam nga tey gi li problème bi buur Xalil, yaakaar naa ne li foofu ñu nekk am na solo.
Capal de.
Balla Gaye li muy nekk ndaanaan, nekk ndaanaan, nekk ndaanaan, dafa Tapha Tine daa mën a wax ci kanamu Balla Gaye numéro 2 gaa Balla Gaye ko daanoon.
Kañ la commencé mën a wax ci kanam Ci kanam Balla Gaye de yàggul.
rek buur. Xam nga kañ la ci mën a wax?
Non, yàggul, yàggul.
Xam nga kañ la ci mën a wax?
Waaw.
Balla Gaye day jàkkaarloo Tapha Tine ne ko maa daan, Xalil mu ñëwul fii ci man. Waaye Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2 daa daan Tapha Tine.
Waaw.
Waaye Tapha Tine daa def lu raw daan Balla Gaye numéro 2. Mooy lan?
Bi ko Balla Gaye daan.
Après bi ko Balla Gaye daanee, moo ñëw daan fi Bombardier mi daan Balla Gaye.
Daan ma.
Daan Eumeu Sène mi daan Balla Gaye ñaari yoon.
Daan seen Cheikh Yérim bi.
Daan Messi xëri bi ci njob. Ah, kooku nag am na lu mu wax ci diggante ba Balla Gaye.
Waaw, xam nga.
Balla Gaye 2 nee na Tapha Tine daanul Bombardier, décision arbitre la. Nee na daanul Décision arbitre la.
Boy Niang.
Nee na Eumeu Sène a daan.
Moo daan boppam. Wax boobu naqari séeréer si nag.
Naqar na Bawol dëgg.
Wax booboo naqari Bawol.
Léegi naka la Eumeu Sène bëreeg Tapha Tine, Tapha Tine daan ko ba pare, Balla Gaye naan Tapha Tine a daan Eumeu Sène a daan boppam?
Loolu xam nga tooñ la.
Waaw, Mais nag mi ngi tooñ koo xamante ne nii fi mu toll nii, mentalement, psychologiquement, man sportivement parlant laay wax quoi.
bataille psychologique la.
Bu fekkente ne li ma yaakaar moo ne ci moom. Non, mi ngi koy defante koo xamante ne nii, bu dee li mu affiché moo nekk ci boppam. Ah, pare na ci côté mental. Parce que Tapha Tine, combat yi ñu ko doon gagné, lu ci ëpp mental la woon.
Bataille psychologique. Ay waay, lii laa waxoon ca jël benn.
Waaw, mais xam nga man la ma sama problème.
Côté mental lañ ko doon gagné.
Oui.
Nii, il a un mental de fer. Nii jàpp na ni 20 Balla Gaye ci kanamam moo leen mën.
Jàpp nga ni ceg ba ceg, jàpp nga ni ceg ba nekkoon ci moom effacé wu na sur les deux premières minutes de chaque combat.
Waaw, effacé wu na.
Ndax Tapha Tine bu arbitre sifflé dina xaajale Balla Gaye dox ci kawam?
Wala su lay tànkam.
Day dem.
Ndax man dama jàpp ne Balla Gaye numéro 2 day dox ci kaw Tapha Tine.
Tapha Tine est venu pour corriger Balla Gaye.
Léegi.
Dégguma Modou Mbaye
Tapha Tine seen deuxième combat, il viendra pour corriger Balla Gaye laa la wax. Tapha Tine du toog Balla Gaye di ko di diriger combat am. Tapha Tine du toog di seetaan Balla Gaye di diriger combat am. Tapha Tine du toog di seetaan, donte du yàq combat am nag, mais li Balla Gaye defoon ba daan ko, Tapha Tine du seetaanaat loolu di am.
Mais est-ce que ñëw
kawam bëreeg moom, def li mu bëgg a def, sànni ku lii nax ko daan ko, Tapha Tine du nangu loolu.
Bool dañ ko war a génne.
Non, Tapha Tine ba pare ak ba pare Bawol, li nekk parcelle la xañ tere tere na la waa Bawol.
Wallaay wallaay. Waaw.
Tere na la waa Bawol.
Loolooy wax ji, loolooy wax ji nag. Gis nga gaañi balaa maa tëj fii.
Te Tapha Tine daa jël Balla Gaye pour wane ni li nekk parcelle moo ma tere nelaw. Kaful de.
Xale tëjal ñu loolu.
Déedéet, bu ko tëj, bu ko tëj.
Daa fi def may ñëw.
Sàppale déet, man fi ma bëgg a ñëw. Est-ce que fii plateau bi.
Moo tax ma bëgg mu tëj loolu, ñu ñëwaat ci leen.
Waaw, acca.
Coupé loolu nga ñëwaat.
Tëjal loolu, mbokk yi, ñu ñëwaat.